Leen ñaanal leen, sàkku ngir ñuy ñaanal. Comme ni ma koy waxee rek, nuyoo nañ leen ci bunt bi, waaye nuyoowaat leen du dara, ndax nuyoo ba sàppi nit ñi moo gën ñàkk a nuyoo bu soof nit ñi. Moo tax nuyoo moom problème nekku ci pour man. Moo tax maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ñaanal, di sàkku ngeen ñuy ñaanal. Ñëwaat ak yéen ci seen émission Tektal. Tektal doon émission bi nga xam ne que dangeen koo rafetlu, jox ko bopp, rafetlu fi mu jàpp. Noonu tamit du ko sàggane, mooy waral dina def xar tànk tubéy ngir lépp luy njariñ mu indil leen ko. Lépp loo xam ne que du ñun ñoo leen di indil njariñ li, waaye dañ leen di wëril fan la njariñ ba nekk, indil leen ko, bokk jariñu ci. Moo waral nag tey ñu doxantu ba fii ci Kër Mbay Fall, ni ñu ko waxee sànq, seet si gan gu mag goo xam ne que dañ koo seeti woon, muy sëñ Bassirou Ndiaye. Bi ñu ko fekkee fee ci clinique Soppe Nabi ca croisement Kër Massar, cité Adja Marème Diop. Waxtaan ba doon loo xam ne que askan wi doyluñ ci mukk, kontaan ci boobu ba léegi. Téléphone yi may ñu jàmm, ñii naan sëñ bi yéeme géeg yu mel noonu. Ñu wax ne nag wax dëgg Yàlla, noonu ko nit ñi bëggee, ñu nit noonu lañ ko bëggee, te yéen ñi seetaan seen bëgg njëriñ moo ñu soxal. Comme sëñ Bass boobu doylu leen ci moom, moo waral ñu ñëw fekk siwaat ko boo xam ne que ndax buñ ko bëggee am jafe woon na. Yoon bi tamit bi mu ñëwee, wolof nee na ma mos moo jafe, mais ma mosaat jafewul. Sëñ bi yoon bi yombal nañu ko. Sëñ Bassirou Ndiaye, ñu ngi lay nuyu ci émission Tektal.
Jërëjëf, ñi nga lay fay di fay émission Tektal. Tektal dafa mel ni ne génnul ci biir doomu aadama yi, te Tektal mën na wër àdduna wër kàpp. Wër kàpp comme na nga koy waxee. Tektal mu nekk loo xam ne ni nit ki mën nañoo tettal ko ci lu ne. Kon émission Tektal bu ñëwee fii, war nañ mën tettal nit ñi ci suñu xam-xam bu ñu Yàlla dénk, ci lu ñu xeeb ak lu ñu xeebul. Nawlu ko lool ci li nga xam ne ni njëriñ la ci ñun, waaye njëriñ la ci doomu aadama yi, muy li wolof di wax naan maanaam gàncax.
Gàncax.
Muy wàll garab cosaan aada ca maam la. Tubaab bi tey dem ba jël ko di ko jëriñoo. Kon ñun ngal la ñi nga xam ne ñun ñoo ko doon ci suñuy maam. Kon loolu sa maam yi la, waaye tey ci sët yi la. Kon jërëjëf, ñi ngi lay fay di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ginnaaw ba ñu santee suñu borom bi subhaanahu wa taala, di julli ci sang-sang yi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, maa ngi siyaar sama sëriñ bi, sëñ Muntaxa mu sëñ Basiru Mbàkke. Yàlla na Yàlla guddal fanam te bàyyi ko fi te kàttanal ko ci liggéey bi mu liggéeyal maamam ja Seexul Xadim ak waajuróom ba di sëriñ Basiru Mbàkke sama turandoo. Di dellu siyaar sama waajur bu jigéen Faati Bintu Jaañ, yàlla na fi yàgg te wér. Di dellu siyaar sama soxna Maam Marème Cissé Ngare ak waajuram Abi Diop. Di siyaar ñëpp ak taalib yi ak sëñ Maxtaar Mbàkke El Hadj Diop ak personnel bi liggéey ak man ak njaboot gi. Di dellu di siyaar bu baax a baax ñi nga xam ne ñooy soppe yi ci man, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ak ñi may bokk di seetaan ak ñi may déglu ak ñi dem di nettali. Di baalu ak bu baax a baax dëkkandoo yi, di leen siyaar, di leen ñaanal Yàlla na Yàlla saxa yàggal dëkk bi, dëkkuwaay bi, te Yàlla defal ñu jàmm. Di ñaan ndox mi nga xam ne mi ngi wàcc ci jàmm ak salaam, Yàlla na suñu borom bi def mu doon gëleel ak barke ak wërsëg bu yokk, Yàlla teggil ñu bépp jafe-jafe. Di ñaanal way taw ji ci hôpitaux yi, kër yi, Yàlla may leen wér. Ñi dem te wuy ji seen borom, Yàlla xare leen àjjana. Di ñaanal sang bi Seydina Mohamed ak waa ñoño ak saabaam, Yàlla Yàlla yokk seeni leer. Di ko ñaanal sama waajur bu góor ga Oussou Diama Ndiaye mi nga xam ne tey jii du kenn ku dul moom, ndax li jiit njaag la ci moom la. Kon lépp lu ci génn ci moom la. Waaye di wax ni ñun ay taalibi lañ, comme sa taalibi murit moom bu la seetsee ñu doon taalibi, waaye def naa ne nangul ne man maay sa buur.
Jërëjëf sëñ Bass. Léegi comme bi ñu la dalalee, askan wi ñu bari ñi ngi doon sàkku di la kii jot laa yu mel noonu. Ñenn ñi nee na nag xaw nga jafe trop pour gis la, moom daa mel ne gis président bi moo xaw a gën a yomb tuuti. Mais léegi pour gën leen yombal, xaar ma joxaat leen numéro bi: 77 871 46 46, 77 871 46 46. Benn baa ngi noonu, jël leen beneen bi: 77 299 11 68, 77 299 11 68. Jël leen beneen bi: 77 717 99 93, 77 717 99 93. Beneen bi 33 871 09 72, 33 871 09 72. Serigne Bassirou Ndiaye, képp ku ko soxla, clinique Soppe Nabi nekk ci croisement Kër Massar.
Ci cité Adja Mariam Diop, foofu ngay jaar pour jot ko. Sëñ Bassirou, ñu dugg ci biir waxtaan bi.
Jërëjëf.
Léegi gis na ne yow doo mag ci at ci saayir, ba pare xam-xam bu doy waar yi nga xam ne que nit ñi buñ lay gis ci télé yi dañuy yéemu. Ñenn ñi naan waa kii xam-xam bii muy wax moom mi ngi ci moom, ba yow sax da ngay dem ba am na yu nekk ci yow yooyu ñemeetul di feeñal télé ndax bañ ku koy weddi ay bàkkaar di ko topp.
Dëgg la.
Léegi mbir boobu nekk ci yow, ñu bëggoon xam loo jàng la wala loo dond la wala lu la Yàlla may la wala lu la dab la, kumpa googu lañ bëgg mu leer.
Jërëjëf sang bi, laaj nga lu am solo njóobeen bi. Mu nekk loo xam ne ni nit ki booy dem da ngay xam fi ngay jëm, ndax booy dox di dem ba xamutoo fi ngay jëm, def naa ne ni dellu wëlbati ko fa nga jëmoon, fa nga jógee woon, delluwaat fa, loolu moo gën a yomb. Doomu aadama ci li muy dund, day dund ci ñeenti mbir: day dund ci bànneex, di dund ci naqar, di dund ci am, di dund ci ñàkk. Waaye lépp nag boo ko bëggee ci lu baax, lu yomb du la ko jox. Kon mbir mi ci ni ma ko amee, dama jàpp ne yombul. Ci tarbiwu la, ci dégg ndigal, ci daw ay tere. Mooy nangul samay ñaari waajur, bëgg leen, fonk leen, jàpp ne ñoom ñii de li ci ñig njaag ñooma. Ba pare doon taalibe, ñu yar ma ci taalibe, mu di taalibe Sëriñ Tuubaa. Ndax ñun dañuy wax ne lu ñu am lu ne sëñ bi moo ñu ko gënal, te lépp lu ñu ñàkk lu ne it dinañ ko santee suñu borom bi, doyloo Yàlla ci loolu lu ñu ñàkk ngir Sëriñ Tuubaa mi tax moom mi ñu ñàkkul. Ndax ñun lu ñu mën a ñàkk baax na, waaye ñàkk Sëriñ Tuubaa mooy métit ci ñun, loo xam ne ni maam bu fekkoon ne leer nañu fu ñu mën a jaar du ñàkk Sëriñ Tuubaa rek, dinañ fa jaar ba dem fa ak lu mu mën a métti métti. Waaye bu ñu xamee ne yoon bi bu ñu fi jaaree ñàkk Sëriñ Tuubaa rek, yoon boobu duñ ci jaar. Yoon boobu nag jàpp naa ne ci lii ma taxaw ba am tey li ma am ci samay ñaari waajur njiig njaag ñoom la. Muy kan?
Sabab bi mooy lan?
Muy sabab bi mooy Oussou Jama Ndiaye ak Fatou Bintou Diagne. Mu nekk koo xam ne ni toppoon naa ko ci ay wàll médicament yoo xam ne ni lépp lu jëm ci wàllu plante, muy gàncax ci xeetu garab yi. Demoon naa ba xam li mu garab yu bari ci moom yoo xam ne nii doon naa ko ut ci moom. Ndeysaan, maa ngi profité occasion pour siyaare ki nga xam ne mooy sama papa ju baax ji nga xam ne moom ci boppam foofu laa doon demee di jëlee garab yi nga xam sama papa daan na ma ko yónni ci Caaroy Gaar. Mu ngi dëkk ak man fii. Yàlla na Yàlla jël suuf woyof ko ci kanam te yërëm ko te xare ko ci firdawsi ya ak sama waajur bu góor bi. Waaye ba tey mu wàcc fi ñoo xam ne ba tey ñu am ñam lañ ci côté liggéey bi te xam ko, ku ci mel ne Moodu tey mi nga xam ne tey jii lépp loo xam soxla naa ko ci wàll gàncax yi nga xam ne jafe na sax, ci moom laa koy amee. Gannaaw ba ràññi ci médicament yi nga xam ne ni bu ma ko doon lim doon naa dina mën a wax xaax cooy, belewel ngel, farxañ, sota àjjana, ndayam, tëmb, keng, njàndam, guddi gi, lay duur, mbërbëf, guyaab, derkase, niima, xotti biteel, karsol, papaye, ananas, witeen, ba ci guddi gi, ba ci lépp lu ci tëmb gi, muy ay xeetu garab yoo xam ne ni dafa làqu ci wàllu plante ak jaxañ-jaxañ. Mu nekk garab yoo xam ne ni ci moom laa commencé di foree ay xam-xamu garab yooyu, ndax sama papa, sama waajur bu góor, ci jaar-jaaram ci mu ci doon wax dafa mel ni géej, mën naa ci wax lu bari te du ma jeexal. Kon dama ciy ñam for ay tuuti rek ñamal ko doomu aadama yi. Nekkoon na koo xam ne ni moom ci ndawam, ci waxi mbaaneem, jàngul alxuraan, jàngul école. Yàlla def ba mu demee ba nekk waxe mbaane ba toll ci xale bu góor ba majeur, diggante boobu jot na war a mën a ut soxna. Waaye ñoom dañoo dégguloon seeni waajur. Moom kii waajuram bu jigéen kooku ñu ngi koy wax maanaam Jama Njaay, moo waral ñuy dàkkantal ci moom naan ko Usu Jama Njaay. Waajuram bu jigéen doon na wax ne naam ba mu duggee ci biir néegu sëyam ci kër gi la wax ne dinaa am 10 doom ak nangam wala 12 doom. Ba mu ko waxee dafa ne sama caat Ousmane Njaay lay tudd. Dinaa am doom joo xam ne Ousmane Ndiaye lay tudd, waaye li ne ci man moom laa koy jox, moom moo ko jël.
Turam moo ko jiitu woon.
Waaw, turam moo ko jiitu woon. Waxoon tamit ne Yàlla dina nëbbu ci ay bëtam, maanaam dina nekk koo xam ne ni du gis. Bu demee ba passé waxambaanam, ci digg waxambaanam njombete dina ko dikkal ba du gis. Wax ne xam-xam bi dina ko feeñu ba lépp lu suñu borom bi bind ci Alxuraan dina ko xam. Loo xam ne tamit Sëriñ Tuubaa jàngale na ko ci xax sas dem yi, sama doom jooju dina ko am. Ci biir loolu Yàlla def sama papa dégguloon ay waajuram. Yàlla def tamit jamono jooju njuuma yi dañoo bari woon, muy jommite yomb na, jommite yooyu temps yooyu Dakar gi yëpp àll la woon. Jamono yooyu àll yi ñoo ëppoon, mais ñun boo xoolee dafa mel ni mairie li ñuy cosaanoo ci bokk na ci wàllu cosaan bu njëkk ci côté mairie. Na sama maam bokk na ci ñi sant ci mairie.
Léegi Yàlla def moom papaam mu ngi tudd ku ñuy wax Paate Njaay. Paate Njaay mu la waajuróom bu góor tudd. Yaayam ñu koy wax Jama Njaay. Moo tax ñu dàqalante ci turam bi Usu Jama Njaay. Voilà. Léegi Yàlla def ci biir loolu nijaayam yónni ko na ko demal ma ci sa kër baay diw nga jëli li ma nàngam. Ndigal loolu mu ko joxoon, yónni googu mu ko yónni woon mu war a dem ci kër baay diw jëli yóbbante googu, mu dem ba nga xam ne maanaam moom la waajuram daf na ko, maam nijaayam daf na ko bul fanaan. Soo fanaanee rek xam naa xëbal ko. Mu dem. Ba mu demee noonu Yàlla def li may wax ni sama yaay moo ci gën a mën a nettali lu bari sax. Ba mu demee Yàlla def mu ragal a fanaan, ñooñu ne ko fanaanal Ousmane, fanaanal ndax dafa guddi. Soo demee mën ngaa jommi ci yoon bi ndax njuuma yi dañoo bari. Mu ragal moom mu dugal ci néegu ñax mu tëdd ci lal bi ak ay moromam ak ñeneen. Léegi noonu ba mu yàgg mu ragal mu ubbi palanteer permis. Permis boo ko déggee mooy sàkket bi.
Xam na sàkket.
Waaw, permis. Mu ubbi palanteer bi cëppeelu daw. Bu muy daw di daw ba mu yàgg nee na ci la tiit gis benn nit koo xam ne ni dafa njool ba mel ne boppam dafa jëm ci asamaan. Nee na waaye benn tànk rek la am. Muy dox di ñëw. Mu tiit, nee na mu gis mbooloo mu bari ay góor ak jigéen yoo xam ne ñu ngi dox di dem. Nee na mbooloo mi mu gis bari na, ci la tiit nag ragal leen di daw dem uti mbooloo. Nee na bu demee ba nga xam ne àgg na ci mbooloo mi ba sës si ñoom rëkk rek, nee na mbooloo mi ci saas dañ koy soriwaat génn sori goo xam ne maa ngi day taal.
Mu war a dawaat.
Mu war a dawaat toppaat mbooloo mi. Nee na loolu ci la jommatee. Nee na bu mu ñëwee benn paa bu ko dégg, paa la sax, paa boobu yare benn mbuusam, nee na jëloon ay garabam def ci. Nee na mu daal di ñëw daal ne leen ani ki jommi woon, ñu ne ko mu ngi nii. Mu ne leen kii de man ma fekk sama papa bët yi di métti. Mu ne leen bëtam yi de mën naa ko faj ndax ci jommi gi la ko jëlee. Ndax dafa jommi rek bët yi di métti. Gisatul nag, bët yi xaw mel ni lu xaw fulu tuuti nii. Léegi kooku jël ay garab taf ci bët yi, takk ko, ñu takk ko ci benn taatu garab. Ne muy jooy, ñu ne ko nañ ko takk. Ñu jël sama papa takk ko ci taatu garab, takk loxo yi, bañ mu dindi li ci bët yi. Nekkete la ci bët yi day yàq bët yi. Bët yi yàqu.
Mais lu tax ñu seetaan paa boobu mu koy def loolu?
Waaw, ñàkk xam. Léegi bu bët yi yàqoo noonu, léegi noonu après ñu yóbbu ko ci benn fajuwaay. Nee na am na lu koy fekk foofu naan ko Ousmane génnal fii du sa place. Lépp lu nekk ci yow ñun ñoo ko pexe ci yow def ko ci yow. Njombiti gi ñun rawaan yi la war a topp war la sol ba nga fees ñun ñoo ko def ci yow.
Ñu koy wax muy dégg.
Waaw, sama papa piliweer la daan ràbb ci jamono yooyu. Téer la woon, téer la jàng. Ay piliweer, pil yooyu, ay pil la daan ràbb ak ay pilu mbubu, ay mbaxanu pil yooyu la daan ràbb ci jamono yooyu. Ba mu yàgg noonu mu dem ba bët yi gisatul. Ñu daal di dem toog lu yàgg muy gis yoo xam ne yu doy waar la mu koy def.
Ay kéemtaan la.
Xam-xam bi mu ngi ko feeñoo fii ci Kaffrine, mu ngi ko feeñoo woon ci kër gorom, muy kër soxnaam si ñuy wax Fatou Kayta. Fatou Kayta moom moo jur sama doom bàyyi nga xam ne ñu ngi féetewoo ci Mbour. Ci laay profité occasion pour nuyu leen. Ñooñu tey ñoo bokk benn baay man ak ñoom. Mais boo xoolee ci biir kër gi dafa mel ne man maa ciy caat. Ba pare Yàlla dafa def sama papa la mu jàngoon ci ndawam muy téyeer, man loolu laa jàng sama ndaw.
Léegi wax nga kéemtaanu paa bi. Léegi yaa ngi toll ci fi paa bi jaar yooyu, xam naa du fi xaj. Ñu bëgg Waaye mais li mu bëggoon mooy jàpp nga ne li paa bi duyoon instant mi ngi ci sëñ Bass wala xaaj bi rek a ñëw?
Du fi xaj, voilà. Waaw, dafa mel ne paan boo jël root ci ndox ba mu fees, jël ci benn pepp jox ma, ma ciy mos di ci mosal nit ñi. La des ci biir paan bi Usu Jama Njaaye ko yare. Maanaam paa bi fa mu toll ak fa mu toll woon ak lam am, man xaajaat bi jotuma ko. Waaye mën naa wax ni ne jële naa ci moom mbóot yi nga xam ne ni moo waral du mu rus samay borom, sama moroomu doomu aadama yëpp. Ndax li tax mooy fi mu tëdd xam naa ne xolam sedd na guy, te it xam naa ne lañ koy yóbbu ci ay ñaan di ko ko yónnee moom ñu koy delloo. Xam nga lu waral loolu? Mooy li ma daan toog di ko déglu, façon kéemtaan bu ne def na ko, yoo xam ne sax kenn du ko mën di nettali ci télé wala ci rajo wala di ko wax nit ñi di ko dégg. Ndax tey dafa ne ci dëgg, ñun ñoo nekk ci loo xam ne ni dëgg des na, waaye moom ci dëgg dëgg la nekk. Ndax fi mu tëdd dëgg, ku nekk ci dëgg rek a fi tëdd. Alors ci biir loolu soo seetloo ci xam-xam yi nga xam ne for naa ko ci moom, bari na yu ma wane ci télé yi, bari na ci yu ma def, bari na ci yu ma wane ak lu ma jëflanteeg doomu aadama yi.
Am na yoon bàyyi nga ko moom.
Am na yoo xam ne ni du ma ko def ngir sama sëriñ, ndax nu mu toll ci Sëriñ Touba di maamam ji di waajuróom muy Sëriñ Touba. Xam nañ ne Sëriñ Basiru mooy waajuróom bu jigéen. Sëñ Muntaxa dafa nekk koo xam ne ni li may gis ci moom lépp Sëriñ Touba la ak Sëriñ Basiru. Lan moo waral lool? Mooy ci yar gi gim ñuy yar, ci taalibe bi gi mu doon ba pare, maanaam di jiital ndaw ñi ak mag ñëpp ci yoonu taalibe. Maanaam Sëriñ Touba Sëñ Tuubaa dafa màgg màgg goo xam ne ni suñ borom bi rek ko xam.
Moom kenn xamul miracle yi nga doon def, ay luxus ak ay yenn yëpp.
Maanaam du dee man defuma sax ay luxus.
Maanaam pour wan ne amul njëriñ daal, mais di ko def di
Waaw, maanaam wan nit ñi ne luxus am na ci kaw, mën ngaa am sa xaalis luxus ko mu ñëw, mais moytu leen dem ci luxuskat yi ñu leen di nax. Wane naa yu mel noonu. Waaye bañ demee ba ci biir, nit ñi dootuñ gisitee foofu. Ñoom fa ñuy gisee mooy ne sëñ Bass Ndiaye li muy def, est-ce que du ma dem ci moom mu defal ma ko? Fekk na jàpp ni sëñ Bass Ndiaye li muy def defalu ko ngir defalu ko boppam, defalu ko keneen kum ci woo di ko ko defal. Waaye sëñ bi dafa am lu ñu jàngal loo xam ne sax mën na am fëgguma wala terew ma na ma bàyyi li ngay def. Déedéet, sëñ bi mandu na mandu goo xam ne ni lu waaye def ci lu baax, sëñ bi daf lay ciy jàppale, waaye lu waaye def ci safaan, sëñ bi du na la safaan gi ngay def da danaan la nekkal ci jaamu Yàlla ak ragal Yàlla ak topp Sëriñ Tuubaa. Moom sëñ Muntaxa loolu lay digal nit ñi. Amul ndaw ak mag muy jege sëñ Muntaxa te du la wax ne la demal nga liggéey, danaa la demal nga liggéeyi te nga jaamu Yàlla tey nangu di muñ nattu yi lay dal. Moom boo koy jàmmat say métti sax, danaa la Yàlla na la ci Yàlla, Yàlla na ko Yàlla seral, waaye nangul nattu yi. Moom sëñ bi loolu lay digal nit ñi. Ba nga xam ne dañoo jàng ci moom loo xam ne muy yar gi, muy taalibi gi ak muy njàngalin gu rafet gi muy jàngal doomu aadama yi. Comme man damaa dem jébbali ci sëñ bi, jox ko sama bopp tey gën la, ma gis sëñ bi li muy dund lépp di Sëriñ Tuubaa, lépp di Sëriñ Basiru. Kon ma jàpp ne man bés ñu tuddee ma Sëriñ Basiru bi nga xam ne mooy waajuram, ma gis sama waajur yar ma ci loolu, di nekkoon xaritu ki nga xam ne mooy sëñ am ba ay Baylaat Mbàkke, di xarit benn wër lu benn bakkanam, nga xam ne maanaam loolu tax na ne lu bari ak lu mën a doon ak lépp loo xam ne ni mbirum àdduna la rek, dama koo jël teg ko fee ngir Sëriñ Tuubaa.
Waaw, léegi xam-xam bi fii fan la jógee? Jàkkaarloog nit waxu lay soxlaam, nga ne ko lii moo la dal ak lii moo la dal ak lii mooy dal. Loolu
Soo bëggee sax yow ma jaar ci yow wax la ne la lii ngay dund, soo ko nangoo ci écran bi.
Après nga wax ma ko, non, ci hors antenne.
Ah, hors antenne.
Waaw.
Kon loolu lu ma suñ borom bi may la.
Waaw.
Maanaam ma jàkkaarloog yow léegi na la
loolu moom jàpp nga ne lii mayu Yàlla wala loolu doon ci suñ.
Waaw, loolu suñ borom bi lu ma may la, ndax xoolal sam papa li ko dal, man looloo ma dal. Moom tariwul baasin numéro liif lam. Te sama waajur bu góor, li ma gën a yéem, livre bi yëpp moom moo ko bind. Livre bi yëpp sama waajur bu góor moo ko bind. Moo nekk netaal bii ngeen di seen, netaal bi moom la. Boo xoolee livre bi yëpp sama waajur bu góor moo ko bind, te livre bi boo xoolee moo gën a ndaw ci livre yi. Soo xoolee lii ci turu Yàlla yi la ak turu jinne yi ba mu jeex, muy turu Yàlla yi, turu jinne yi ba mu jeex moo ko bind. Sam papa nekk na koo xam ne maanaam mosuñu koo wax waxal baasin numéro liif lam, te sam papa day toog jël kaamil ci amul ay bët de, jëli xalimaam bind kaamil bi ba kaamil bi jeex te du gis. Sam papa def na loolu.
Te yow it noonu nga mel yow it?
Déet, déet, maanaam.
Yow dafa mel da nga ne.
Déet, sam papa jànguma alxuraan.
jàngoo alxuraan, jàngoo Mais lu la ci neex nga def ko ci.
Waaw, maanaam sant suñu borom bi la. Ndax boo ñëwee ci bat walin ma wax ak yow, boo ñëwee ci xuddaama ma wax ak yow, boo ñëwee ci rawaan ma ñëw wax ak yow, boo ñëwee ci jinne yi ma wax ak yow, boo ñëwee ba ci yaa sam sal yi xam nga sama wax ak yow, diggante ba ci barxóot ba ñuy wax ba doxtu bismillahi ruuxu bi tawat bi asfi kasirin maa yi tawat, nga xam ne Sëriñ Tuubaa bu jàpp xam ne ñi fukki way yeeg juróom ci barxóot muy lan illaahi laqad xasamtu.